Arnaqué Sénégal. Arnaque bu méttee métti te bépp réew bu mu mënti doon tey yaa ngi ci arnaqué Sénégal. Loolu Khalifa wax nañ ci, waxat nañ ci. Bu fekkee nit ki dafay ñaan visa, nga am xaalis boo ko laaj ci ay dossier, dossier yooyu am na ci loo xam ne dafa nekk remboursement. Sénégal li mu nekk benn pays bu Eldorado ci wàllu xaalis moo tax ambassade yépp maintenant, au lieu ngay dem ci ambassade ba pour ñaan visa, dañu créer benn agence bu nekk seen côté di liggéey pour ñoom. Foofu ngay dem joxe sa ay dossier, verser sa xaalis, mais ci cëppaandaw ji même bu ñu la mayul, xoolal fi ñu lay dugal ci agence booy ñaan ak bu ñu la mayul fi ñu lay dugalaat ci agence bi nekk benn. Ñi ngay gis, xoolal, duñu sax ay duñu sax ñoo xam. Xoolal, xam lu ñu séq ak yow, woo la, jox la sa passeport, wan la ginnaaw sans aucune explication, nga fay plus de 100 000 francs. Xoolal ñi def ñi ñaan visa États-Unis, bañ nañu ko ba xool banque la ñuy ngay dem ñu fayloo ji la banque, nga soog a am confirmation yow rendez-vous, mooy xaalis boobu dootu ko gis. Te dañu fexe sax ba ci paiement wu banque boobu, c'est-à-dire boo demee Ecobank pour fay, nekkul ni Ecobank yëpp ngay fay, dañu naan benn agence bii dong ngay fayee pour mën a am rendez-vous États-Unis. Boo ñëwee fekk fa 100 nit yuy fay, déjà pour nga fay day nekk problème. Banque bu dawalee ba benn heure mu ni wàcc naa, nga aw ci vigile ñu lay dimbali pour nga mën a dem joxe sa xaalis pour ñu jox la benn ticket boo xam ne ci ngay uti rendez-vous. Boo demee bu ñu la posé ñaari question neexoo leen, amul lu ñu wax ak yow, benn këyit la ñuy jël a joxaat la, nga ni oui, ñun la bonne journée. Tout court sa 100 000 francs seey na.
Nga ñàkk.
Ñaata yoon la États-Unis di joxe ay rendez-vous comme noonu? Ñaata yoon la États-Unis di joxe, la Turquie di joxe ay rendez-vous? Ñaata yoon France ak ñi nga xam ñëpp dañu nekk ci Schengen, ñi nga xam ne ñëpp dañu ne ay Roumanie, Allemagne, Espagne, Italie, yëpp pareil, Norvège, ñi nekk ci biir Schengen bi yëpp léegi dañu tënku ci benn agence, ci benn seen benn bâtiment boobu ñu bokk ak Chine. Fa ngay defee sa demande visa. Xam nga yooyu Khalifa mënu continuer. Moo tax comme ni ñu ko waxee ci visa yi ak ni mu jafee ci xale yi, njort naa ni ñii fi nekk nag ñuy soog a falu. Khalifa, kenn mënta defal na doon lépp à la fois. Yaa ngi soog a falu, détracteur yaa ngi jàkkaarloog yow, nga fekk fi ay kees yi vide, bëgg a amal ay élection ci bi nga fekk ay député yi APR yi la mukk doo fi gouverner ci jàmm. Nga bëgg a xoolaat sa ay relation, bëgg a waxtaan ak ambassades yi, bëgg xool sa wàllu diplomatie. C'est pas facile, lépp mënuñu ko régler à la fois. Mais lu wér te wóor mooy Khalifa, li ñuy renégocier waat fi bari na de. Billaay ñi bu ñu toogee ba taxaw li ñu bëgg a taxaw dëggantaan, dinañu renégocier waat fi ba nga tiit. Même li Tahirou Sarr di wax sax, ñoom Ousmane Sonko daañu ci bàyyi xel, parce que sénégalais bi amul lu dul nationalité am. Xel mënta nangu nga juddu ñu déclaré la, nga am kayitu juddu, am carte d'identité, dem bëgg a utaat extrait de naissance, ñu ni la beneen tur moo fi nekk. Mais loolu c'est jamais, loolu crime la. Loolu crime la. Loolu Afrique dong nga koy def mu doon lu yomb te du nekk nekkul pays Afrique yëpp. Billaahi loolu crime la Khalifa. C'est-à-dire que mooy nit comme yow moo effacé sa nationalité, moo effacé sa sénégalité. Yow nit njaay bu ñu neexal ay miettes, ay 25 000, ay 30 000, mu jël yow sa tur fi nga nekkoon def fa beneen tur, ba ñuy mun la non fii moom Mansour Diop nekk fi, Ablaye Fall fi nekk, ndax xaalis bu ñu koy jox kooku moo effacé yow sa sénégalité. Loolu crime la. Moo tax même ci programme Tahirou Sarr dina ci am programme ko lire début à la fin. Mais xoolal point yëpp intéressant, point yëpp dafa intéressant parce que dafay rendre sénégalais bi mu yëg ni moom mu ngi biir Sénégal. Billaahi. Mais souvent suñu problème yi yëpp da ngay jékki-jékki après tu te poses la question: est-ce que man je suis au Sénégal? Est-ce que man je suis man sénégalais la? Da nga naan est-ce que man sénégalais la? Khalifa, bépp secteur boo dem dañu ko accaparer, nangu ko ci yow, tool yi, kër yi, location yi. Non attends.
Ëpp la doole ci lépp.
Khalifa, même banque, oui ma même banque. Banque yii nekk fii Sénégal, banque yi dañuy liggéey ak ay communautés yi nekk Sénégal yoo xam ne communautés yi nekk Sénégal yoo xam ne ci biir ñoom seen biir dañ naan xoolal, képp ku am xaalis ba yóbbu banque, bul ubbi compte banque parce que dañ lay dagg ay agio. Même Khalifa Fall, au nom de Khalifa Fall la ñuy ubbi compte banque. Ñun ñëpp mën nañu 100 personnes, ñun ñëpp suñu xaalis Khalifa lañ koy jox. Khalifa daal xam naa ne jox naa ko tey 500 000, démb jox naa ko 200 000, ginnaaw suba jox naa ko 1 million. Lu ñu joxante maa ngi moom ñoo koy seq. Mun la ah lii nga ma jox nii bu dee 1 million, 2 mille maa ko moom. D'accord, mais yow di nga mën a denc sa xaalis sa kenn du la dagg agio parce que 2000 moo gën a yomb ay 11 000 ak i 12 000. Lu garaaw laa lay wax lii moom ta bii moom tailleur moom li muy am xam-xam moom côté boobu maa ko ci devancé tuuti.
Loolu mooy dundee réew mi.
Da ngay dundee réew mi, c'est-à-dire même banque yi laa la wax, dañuy nekk 1000 nit wala 500 nit. Benn nit mooy ubbi benn compte banque.
C'est grave.
Suba bu xëyee motoom lay taal di wër ñëpp ñuy def versement. Allo am naa versement, allo am naa versement, nga ñëw verse dajale ko mu nekk 100 millions wala 200 millions mu dem. Xam nga banque bi li muy gis mooy Khalifa Fall ba na xaalis de.
Te comprendre.
Alors Khalifa xaalisu 1000 nit la dajale foofu, mais li ñu koy dagg mooy li ñu koy dagg agio dong lañ koy dagg, boole ci compte bi dafay nekk compte épargne, dafay liggéeyaale. Te li ma lay wax nii waa renseignement nañu ci def ay gëstu, nañu xool compte yi. Am na étranger yoo xamante ni bi 1000 nit ñooy bokk benn compte. Kenn dong la ñuy jox muy versé, bu xëyee motoom lay taal di dem ci boutique yeeg magasin yi, dajale xaalis, dajale xaalis bala lendemain mu dem versé ko. Mais ak yeneen yoo xamante waa Sénégal ñoo ko moom, contrôlé par des étrangers yoo xam ne amu ci benn pexe. Mais loolu dafa graaw, loolu dafa graaw ci compte boobu nga xamante ni compte 1000 nit boo xam ne kenn na ko moom.
Dundee réew te réew mi dootoo dundal réew mi lànk.
Di dundee réew mi te doo dundal réew mi nga noppi bëgg a accaparer suñu ay nationalité, suñu espace commercial. C'est ça et c'est malheureux. Ok, waxuma la Wave waaye da ngaa fàtte Orange Money ak carte Orange, même Wave. Non, non, c'est-à-dire ñun Yàlla ñu Yàlla yërëm. Khalifa, nous on contrôle rien parce que amuñu solidarité suñu diggante. Khalifa, parce que amuñu solidarité suñu diggante, loolu mooy suñu problème, loolu mooy suñu problème. Donc li met wax nii ci affaire Wave bi ak yeneen yeneen, mais kenn mënut a wax lépp, kenn mënut a wax lépp. Yaa ngi doon poser question ci lan?
Voilà.
Non, mënuma am yaakaar ci ban liste. Non, man li ma am, li ma mën a wax mooy ban député la ñu war a tànn, mooy comme ni ma ko defee ci édito bi, comme sama début intervention. Mais quant à ban liste, non, du ma ko def. Bu doon loolu kay ma ne kon tànn leen liste gox yu bees yi nga xam man ci laa bokk.
Waaw, mais
Te boo seetee pratiquement du mooy sax tudd liste boobu. Pour équilibrer quoi. Te dañu ma investir ci liste boobu.
Et que ñu bari, waaw, ñu bari duñu bàyyi xel loolu.
Waaw, mais doo mën a wax ni vraiment liste bi wala programme bii nga mën a fal. Mais boo amee programme mun nga wax ni comme par exemple Tahirou, man dama méngoo ak moom ci programme am. Mu nekk lu mu mus di prôné, di ko xeex. Loolu moo tax ma commenté ci yaatal ko nii. Mais mënoo promouvoir programme benn coalition ci ay élections. Sénégal bi nga wax ni ko tànnal député bi wala tànnal député bi. Mais pas programme bi baax na wala programme bi baaxul, parce que du ma leen jox privilège di leen yëral seen ay programme. Par contre Tahirou dama méngoo ak moom ci xeex boobu muy xeex.